Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki Tivaouane, mbokki Sénégal, mbokki àddina, gis ngeen ma tey dellusiwaat naa ci fi nga xamante ni fi lañ daan defare karité yi ñuy jox xale yi ci daara yi. Soxna su tedd si nga xamante ni moom la ñuy wax madame si, dellusiwaat naa ci këram, ngeen gis ni muy liggéeyee karité bi ñuy jox xale yi, ñu koy diwu seen yaram yi, di taalibe yi nekk ci daara yi. Nga xamante ni Seydi Hadj Malick mës naa wax ay njabootam ni leen: am naa yeneen i doom yu dul yéen te seen doom yi bàyyi lañ. Biñ ko gëstoo ba ci biir, dañoo xam ni ndonga daara yi lay wax. Soxna si nag moo fi remplacé bépp yaay boo xamante ni sa doom a ngi ci daara yi te newuloo fi, moom moo leen fi remplacé. Gis ngeen yii yëpp ma yore ay karité la yoo xamante ni diwu yaram la ci xale yi nga xam dañuy am picc, xale yi nga xamante ni seen yaram day am ay góom, ak xale yi nga xamante ni dañuy weex. Yëpp mu ci volonté boppam ak yenn nit ñu baax ñi ko ciy jàppale, ñu defar ko ba mu àgg, di ko séddale taalibe yi te séntuwu ci ñaar dërëm. Léegi nag dañuy waxtaan ak moom, mu wax ñu nan la situation bi defee ak nan la def ba nga xamante ni moo koy def. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Mbengue.
Soxna si, ñëwoon nañ fi benn jour, defoon ko daaw jéeg, xaw ma daaw. Ren ñu defaat ko. Karité yaa ngi nii, ñu bëggoon rek ñu waxtaan naka nga def ak initiative bi, fan la jógee.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi salaay salaam, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm maam Ousmane si biñ ma dénk bu Serigne Habib bu Seydi Hadji Malick, ndax moom initiative bi bi ma ko amee, xaalisam moo ci njëkk a dugg at mu jot. Lii nga gis ma produire ko yëpp, alalam la njëkk a jël ne ma démarrer, parce que doom yëpp yaa leen jur. Dama daan defar karité bi di ko jox samay doom ci daara yi ñu koy diwoo, mais su ma àggee gis yeneen xale yi ni ñu weexee te sama waa kër weexuñ, ma daal di am cas de conscience. Ma ne nag ñëpp maa leen jur te ñëpp maam Seydi Hadji Malick leen fi indi, kon naa ko lancé. Su ko defee xale bu nekk am saabu, am karité, ba nga xamante ne nii xale yi sedd bi dootul agressé seen yaram bi. Muy daara privé, di daara public, di daara yelwaan, di internat, ñëpp amuñu xaaj ak seet. Daara taalibe bu nekk Tiwaawan daal, ma jël initiative ne bëgg naa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñëpp am diw ak saabu, incha Allah. Waaw.
Mais ma bëgg a xam, saabu yi da nga koy jënd wala yaa koy defaral sa bopp?
Non, saabu yi nag, bi ñu xoolee pour jënd ko, GIE yi koy defar, prix bi dafay excessif trop, parce que marge bi ñu ciy teg dafay bari. Donc dañu wut benn formateur boo xam ne il est diplômé de l'université Cheikh Anta Diop en chimie, mu spécialisé en saponification. Kooku nag moo ñëw defal ñu formation bi démb fi la yendu, utiliser savoir faire am ak connaissance am, parce qu'il est diplômé, mu defal ñu saabu bi à base de mbër boof. Nga xam ne waga dafay faral di bari ci daara yi, xale yi dootuñu waga, seen picc yi bu amee ak ndoxu siti yëpp, saabu bi da koy faj. Noonu la ñu def, dañu investir ci formation en saponification pour les.
Est-ce que mën nga ñu expliquer par exemple, surtout bu weex bii nga xamante ni moom laa yore nii, bii lan moo tax mu weex tàll bii?
Waaw, bii nii li tax mu weex tàll nii, juste composition yi la rek, parce que am na ci savon boo xam ne c'est pour antiseptique la pour picc yi, mais am na ci boo xam ne dañuy bëgg mu hydrater yaramu xale bi, parce que du xale yëpp a am picc. Mais base bi moom changé wul. Mbër boof la, karité, de la soude caustique, comme toute base de savon ñu defar ko pour taalibe yi. Mais nag dañ spécialisé ñi am picc, am na ñuy utiliser, ñi ñu bëgg seen yaram yi hydraté wu pour prévention, am nañ bu ñuy utiliser.
Mbër boof bi lan lay jariñ? Parce que gis naa nga utiliser mbër boof di ko.
Parce que mbër boof moom, maam Sëñ Fallou daan na wax mbër mu boof la.
Mbër mu boof la.
Mu boof la, parce que mbër boof bienfait am dafa bari. Buñ fi doon lim du jeex, parce que c'est dina faj picc yi, dina faj problème de peau, dina faj ndoxu siti, li muy faj bari na. Moo tax ñu koy utiliser pour savon yi.
Léegi ndox mu sedd bi ma gis na nga xam dañoo jël ay donji glace def ko ci paan bi, ma gis ndox mu sedd pour naan la wala pour lan?
Non, xam nga karité bi buñ koy battre di ko def chantilly, il faut que mu sedd pour mun a monter wu en chantilly. Loolu ñi nekk ci cuisine dinañ ko war a comprendre. Moo tax ñu koy def ndox bu sedd bi. Karité bi nag dañ ciy def ay huile essentielle, def ci ay huile de coco, def ci glycérine pour mu hydrater peau xale yi. Composition bu bari lañ ciy def, soog koo battre ak eau froide bi, fouetté ko ba mu nekk chantilly, ñu soog ko sol ci pot yi. Mooy pot yi ngay gis nii.
Léegi pot yi moom noo koy def? Pot yi yaa koy jënd wala lañ la koy may?
Waaw, pot yi itam dama koy jënd, lépp dama koy jënd. Su ma jëndee pot yi, jënd huile bi, jënd karité yi, jënd fay formateur bi, lépp daal dañ koy jënd.
Mais est-ce que am nañu la ci jàppale, par exemple ñu mel ni ay monsieur le maire de la ville de Tivaouane, président du conseil départemental, les autorités de Tivaouane, est-ce que ñu ngi ciy jàpp?
Waaw, ñu ngi leen di woo nag, gisaguñ leen, mais ñu ngi leen di woo, parce que li ma lay wax rek, apport personnel moo jiitu ci initiative bi, parce que à la base du pour, c'est pas à but lucratif. Ñii ngay gis nii yëpp ay bénévole lañ.
Dañuy xëy bàyyi seen kër, yendu fi ba ngoon, di tuur seen ñaq ba 22 heures, te saabu bi ñuy fóotee seen yére sax du maa leen ko jox. Barke rek la ñuy wut ak sàkku ak ngërëmal Yàlla, parce que Yàlla tam ci jaamam yi rek lañ ko mën a jaar pour am ko. Waaw, loolu la. Sama borom kër daal mooy principal bi nga xam ne heure bu may démarrer mooy yëkkati balu karité ni ma démarrer. Apport yi nag, ay dons anonyme ñi ngi ñëw, ay personnes particuliers yi ñi ngi ñëw, am na ñoo xam ne daara rek moo leen ñoon, ñu ngi ñëw, ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Ku ci jàpp daal ñu jël, ndax bu ñu sañoon ñun compté nañ 5000 taalibe ak li ñu xamul. Bu ñu sañoon daal benn taalibe moom du ko waat.
Mais daara yëpp lay mat wala dafa am ay daara yu ñuy choisir?
Yëpp la ñuy mat, daara Tiwaawan yëpp, fépp fu daara nekk ci biir Tiwaawan rek am nañ yéene dem fa, waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Loolu muy def nag, defalu ko kenn, Yàlla la koy defal ak sàkku ci barke comme ni mu ko waxee. Kon ñoo ngi woo képp ku nekk Tivaouane, muy les autorités de Tivaouane ak bonne volonté yi nga xamante ni ñu fépp, ñu ngi fépp ci àddina, fépp fu waay ne, ñu ngi lay ñaan ni lii muy def jaayu ko, wuti ci ñaar dërëm, amul benn revenu. Waaye nag metti na, parce que gis naa personnel bi nga xamante ni ñoo fi ñëw di ko jàppale, te kenn ku ci ne séntuwoo ci dara. Gis naa li muy stocké ci ay karité, gis naa li muy jënd ci ay huile yoo xamante ni moom lay boole ak lii pour mën koo jox taalibe yi. Bu fekkoon loo xam daf koy liggéey pour jaay ko nga mën a wax, mais daf koy liggéey pour may ko ndonga daara yi nga xam ñoo nekk ci daara yi di jàng Alquran. Kon maa ngi woo képp koo xamante ni jullit nga, muy les autorités, mooy ñi nga xamante ni Alquran moo leen ñor ak ñi nga xamante ni Yàlla moo leen ñor ak diine képp moo leen ñor. Maa ngi leen di woo ngeen jàppale ñu ci ñëw jàppale ko ci li nga xamante ni moom lay def, ndax lu am solo la. Soxna si, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci li nga def. Ma bëggoon xam exactement lii, da nga ko bëgg a def chaque année wala da nga koy def benn?
Chaque année lañ koy bëgg a def, parce que première édition bi defoon nañ ko y a 2 ans, mais daaw pour des raisons de santé dama xawoon feebar tuuti, moo tax defuñ ko, parce que tamit li muy laaj ci condition physique dafa bari, liggéey la bu xaw a bari. Mais ren incha Allah defaat nañ ko, te ci kàttanu Yàlla ñi ngi ñaan at bu jot, at bu jot Yàlla nañ koy mën di ko def, di ko fekkee, di ko tal, Yàlla di ñu wërsëgal luñ ciy def. Di gërëm tam njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick, soxna Ayda Dabaax mooy sunu yaay ci daara ji fii, soxna yaay Sufi Habib, soxna Umu Habib ak ñëpp. Ku lim juum, soo matalul di nga fàtte, mais ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Ñooy première personne yi nga xam ne daal ñoom ñoo may dooleel ci lii, moo tax ma am fitu di ko taxawal. Waaw, ndax man seen ndongo rek laa, ñoom ñoo ma fital ba ma mën koo taxawal.
Ñu lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, merci beaucoup.